Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Képp ku fi nekk laa wax, gannaaw tariqa Tijaan ngay woote woo beneen tariqa, doo ca am ndam. Man maa ko wax, waxuma ko. Lillahi qad dahara alxaqu almubiinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawaahu. Lii damaa bëgg ñu xam ko. Laa yuflixu, du texe tey, du texe ëllëg, almuddaci, kuy woote woo beneen tariqa bu dul tariqa Tijaan, xibbi, yow sama soppe, bi daawaahu, ca wooteem boobu du ca am ndam. Mais lii sëñ Babacar ko, te lu jiitu sëñ Babacar, Cheikh Umar tëjuwul xalwa. Ba muy tëj xalwa, yonent Yàlla Muhammad feeñ ci kanamam, ni ko loo bëgg? Mu ni ko sos sama tariqa bopp, jubal nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Mu ni ko tariqa yiñ garanti jeex na. Mu ni ko lu ciy pexe bon? Mu ni ko xanaa nga tànn ci tariqa yi la jiitu benn, soo ca tànnee benn nga dugg ca. Mu ni ko yaa Rasulallahi, tànnal ma. Cheikh Umar moo ko bind, mi ngi ci kannaasam. Yonent Yàlla Muhammad ni ko qad ixtartu laka tariqata tijaniyata fa innaha tariqati wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahli bayti wa tariqatu al anbiyai min qabli. Man naa ko wax. Cheikh Umar, yonent bee ko ni tànnal naa la tariqa tijaan, ndax man yonent bi moo di sama tariqa, moo di tariqab yonent yi ma jiitu, moo di tariqab sama waa kër, moo di tariqab samay àndandoo. Cheikh Umar ne yonent bi alayhi salatu salaam, kan moo ma koy jox? Mu ni ko góor gi la koy jox, mi ngi tudd Cheikh Abdul Karim Diallo Ndaggel. Yéen ñaar yéen a ngi dajee foofu fa ca Fuuta, ndeysaan, ca Ŋawle. Bu ngeen dajee yéen ñaar, boo ko xoolee lawnuhu ka lawni, waaye wa lisaanuhu ka lisaanik, yéen a bokk làkk wu ngeen di làkk, waaye mag moom ñoo nuroo ab der. Lii man maa ko wax. Dem leen ci li si daaj maag naan rawda chamaili rajian tataqabbali. Xanaa téere buñ taaliful ci tariqa bi ma gis ko, man laa yërul la jëkk may wax ci tariqa bi fekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa xam naa vidéo bi nag de jur na polémique, coow lu rëy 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 ci TikTok bi, mooy tiijaan yi nga xamante ni waa ji moom moo ci sañ wax seen pas-pas, te lii moom mooy seen pas-pas de. Waaye nag ñu ci bari ci ñoom sañu ñu ko wax, ndax lii mu wax ni ay sëriñam ñoom ñoo ko wax. Naka noonu tam Cheikh Ahmad Tidiane tamit loolu la wax, nee na ku bàyyi tarixa bi da ngay alko. Waaw, ñoom benn tarixa lañ jàpp ne moom moo valable, mooy seen tarixa bii nii. Kon lii dafay firndeel sànq la ma leen doon wax ne leen bu ñu demee ba nga xamante ni Tidiane moo naan day jéem a défendre murid yi ci li oustaz boobu wax ne tarixa bokkul ci diine, en même temps tam wax ne benn famille ñoom ñoo am seen benn fête, léegi su ko defee état bi defal leen ko xawma patrimoine national ak yu demee noonu, ñoom ñu ne dañuy ñaawlu loolu. Yow balaa ngaa ñaawlu loolu noonu, yow fekk nga set, yow sa jëm bopp, yow da ngaa jàpp ne yow rek yaa nekk ci dëgg, beneen tarixa existé wul. Loolu moo gën a bon, te loolu ñoom duñ ci wax. Ku mel ni Makhtar Sarr, ñoom ñëpp loolu lañ gëm, dañoo gëm ne ku jàppul tarixa tijaan ci caaxaan nga nekk, jàppoo dara, da ngay fo. Léegi nii nag bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ ne murid yi am nañ doole, wala ragalee nañ leen ak Baay Faal yi, ak xam nga ko, ñoom dañuy ñëw toj sa jàkka wala ñu ñëw toj sa zaawiya. Moom moo tax ñoom ñuy jéem a daw res fi mu nekk nii, di jéem a allié wu ak ñoom, di jéem a allié wu ak ñoom. Fekk ne yoo li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, di wane ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk ne seen xol yi ñoo wuute, rawatina tijaan yi nag.
Salaamaaleykum Daaru Sunna, Abu Jabir, ziar naa la, alhamdulilah, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Waa gàmmu dikkati na de, terootu na. Comme màggal, compétition màggal romb na. Waa Real ay nañ ba noppi, waa Barça ci des. Lu waay wax danga ko xeeb. Li lañ naan géewul bu repee ci xare, nu mu yëkkati xeeb ko. Ni moom lu waay wax lu ne danga koy xeeb. Dafa war a wax képp ku fi jël wenn yoon wurul yoonu siraatal mustaqim, yoon boo jël perte nga, doo ci am ndam. Loolu mooy yoon wax bu normal. Mais tarixa ak moroom tarixam ñooyam rek. Dafa mel ni nga jël safara jël daay rek. Dafa mel ni nga jël xal, kii dafa jël xal, kii jël daay, kii jël fett fett gi. Ñoom ñëpp xeetu safara la rek, xeetu taal la rek. Ñooyam kiif kiif nag. Tarixa yi ñoom ñëpp a yam, murit beeg, tijaan beeg, laayam beeg, ñaseen beeg, ba Ayda Jàlloo, ñoom ñëpp kiif kiif ñoo bokk même lu ñuy définition, ñoo bokk luñ jiite. Ndax ñii ñoom ñëpp tëgg, fecc, way, lekk, naan, solo, summeeku lañu jiite, yoon boobu lañu jiite, bokkaale. Te loolu la soxna Ayda yor rek moom tamit, tëgg ak fecc, lekk ak naan. Au contraire, ci moom la gën a yeeyoo sax nag, moom mi jigéen, solo ak summeeku. Waaw, moom Cheikh Tidiane ak Cheikh Doudou ci am.
Salaamaaleykum Abou Jamil, ziar naa la, mbaa yaa ngi si jàmm. C'est que problème a nekk mooy moom mi kii moo ko xaw ma professeur Madiama, ñoom ñaar maanaam dañoo réew ba pare ànd ak arrogance goo xam bu ñuy wax dañuy mel ne ko xam ne ñuy wax te dañuy fen rek, dañuy fen ba pare ànd ceeg dëgër laay koo xam ne yow fenal nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tànnaloo nit ay tarix jógee fa. Xanaa nga respecté ne ñeneen ñi sax, même bu dul dara, même bu dee loolu wax na ko sax, maam nga am respect si seen yeneen kuréel tarixa yi, nga respecté leen. Li war a ñoom sax ànduñu seen biir, ku nekk da ngay woote woo sa kilifa gën, sa kilifa féete kaw, te loolu mooy réalité bi. Ku ci dem si seen machaayix yi loolu dañ bind seen i téere. Avec ça ñu naan ñun ñëpp benn la, di fen di dajale, di booy fen fenal la ñeneen ñe, bul fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi fan la tànnee tarixa? Buñ la ko laajee ni preuve foo koy indee ba àdduna tukki fan fenal yonent bi sim.
Gis nga beneen pas-pas bi nga xamante moom moo nekk ci ñoom mooy que ne wird bii di wird tijaan kenn du ko joxe lu dul ne da ngaa nekk muxaddamu tijaan. Xam nga murid yi ñoom dañoo gëm ne seen sëriñ day joxe wird bi. Léegi nag loolu tamit coow lu rëy la. Gis nga ko, tijaan yi dañuy caaxaan rek. Yàlla ñu Yàlla musal tarixa tijaan. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Basir, xayaakumullah. Waaw, ñoom ñaar ñii ñoo ci gën a dëgër fit, surtout waa ji moom. Waa ji moom daa dëgër fit moom, mi ngi noonu da ba pare nag waxi reewande dong lay wax, ay nan yonent bi tijaan la, léeg-léeg sax mu ne Yàlla sax tijaan la. Yàlla ñu Yàlla musal ci genre waxu kufru yooyu noonu, yooyu nga xamante ne ay kàddu kéeféer la. Yàlla ñu Yàlla ci musal ci loolu. Pape Fall waaju sànku la, dof la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu baat di leen ziar. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu njub, musal ñu ci shirk ak bidaa. Mais Mouhamed Fall la defe naa waa ji moom waxam ji garaaw na de. La ilaha illallah. Moom de bu dul woon ak li mu ci wax ci yonent bi sax, moom wax ji moom da ciy seet wicc donte, waaye li ci garaaw mooy yonent bi mu ci dugal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ci dugal, waxal ko loo xam ne ni du dëgg, moo gi sëriñam sax kay. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lii mu wax nii moom yonent bi sallallahu waxu ko fenn, amul, ay kàcc la. Kantaa nag la mu wax ci yeneen tarixa yi nag moom, loolu moom ñoom ñi seen biir la, ñoo xam nañ ko gérer foofu, nañ ko lijjanti. Waaye dañuy wane seenu noonu rek ak seeni kàcc yi ñuy kàcc, parce que kenn ku nekk yaa ngi woote naan fii la, kenn tarixa boo dem danaa la affaire bi fii la nekk, nekkul fee. Kii nag moom waxam ji dafa leer, xam naa ne lii lu yàgg xumtaw la, waaye moom xëy na daa sañ wax lii. Ñoom dañ koo gëm de, ñu bari ci ñoom dañ koo gëm, ñi ci xam tarixa ja dañ koo gëm, dañ koo gëm ni lii nii nii la war a demee. Mais nag dañ koy xumtoo, duñ ko wax ci, duñ ko yëkkati ci kaw. Ñoom maanaam tarixa tijaan même dañ leen di tere sax di débat ci loolu, ci ay seeni tarixa ak nangam ak i nangam, ñoom dañ leen koy tere. Voilà, ndax xam nañ ni seen jombe yi moom wax dëgg Yàlla soo ci bëggee débat ak ay nit doo ci am ndam, ku am xel kese du la ko nungul. Moo tax dañ leen di tere ñu siy débat. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci dugg rek am na man moo ci naqari man, Yàlla xam na ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waa xam naa vidéo bi nag de jur na polémique, coow lu rëy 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 ci TikTok bi.
Mooy tiijaan yi nga xamante ni waa ji moom moo ci sañ wax seen pas-pas, te lii moom mooy seen pas-pas de. Waaye nag ñu ci bari ci ñoom sañu ñu ko wax, ndax lii mu wax ni ay sëriñam ñoom ñoo ko wax. Naka noonu tam Cheikh Ahmad Tidiane tamit loolu la wax, nee na ku bàyyi tarixa bi da ngay àlku. Waaw, ñoom benn tarixa lañ jàpp ne moom moo valable, mooy seen tarixa bii nii. Kon lii dafay firndeel sànq la ma leen doon wax ne leen bu ñu demee ba nga xamante ni Tidiane moo naan day jéem a défendre murid yi ci li oustaz boobu wax ne tarixa bokkul ci diine, en même temps tam wax ne benn famille ñoom ñoo am seen benn fête, léegi su ko defee état bi defal leen ko xawma patrimoine national ak yu demee noonu, ñoom ñu ne dañuy ñaawlu loolu. Yow balaa ngaa ñaawlu loolu noonu, yow fekk nga set, yow sa jëm bopp, yow da ngaa jàpp ne yow rek yaa nekk ci dëgg, beneen tarixa existé wul. Loolu moo gën a bon, te loolu ñoom duñ ci wax. Ku mel ni Makhtar Sarr, ñoom ñëpp loolu lañ gëm, dañoo gëm ne ku jàppul tarixa tijaan ci caaxaan nga nekk, jàppoo dara, da ngay fo. Léegi nii nag bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ ne murid yi am nañ doole, wala ragalee nañ leen ak Baay Faal yi, ak xam nga ko ñoom dañuy ñëw toj sa jàkka wala ñu ñëw toj sa zaawiya. Moom moo tax ñoom ñuy jéem a daw res fi mu nekk nii, di jéem a allié wu ak ñoom, di jéem a allié wu ak ñoom. Fekk ne yoo li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, di wane ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk ne seen xol yi ñoo wuute, rawatina tijaan yi nag.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm. Ya subhaanallah, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadib. Subhaanallah, waa ji day ak a dëgër fit, ak a ñeme Yàlla, waaye nag ak a mën a fen. Te nag li mu si gën a méttee ci nekk mooy buy fen day yuuxu ca kaw, wax ànd ak sañ-sañ ci li muy wax, te moom xam na ne moom waxul dëgg. Moom xam na lool, ñi koy toog di ko dégg sax xam na ne kii mu ngi xaabaabal. Waaye nag ko woddoo làmmiñ bay noppi di rafle. Tarixa yi leen fi bàyyi moom mooy seen làmmiñ de, seen làmmiñ rek leen fi bàyyi de. Waaye bu ñu noppee wax seen suñu sëñ bi nii, yenent bi naa sàngam nii moo ko jox, ku ko jàpp dugg fii, ku ko bàyyi nag danga doo waaye doo texe. Ñeneen ñi ne suñ sëñ bi moo naawoon fee, Yàlla moo ko jox ruu jaam yi, kaza wa kaza. Xam yooyu yëpp boo xoolee kii ne ko ñoo génn fii, yenente su ñun la fee nag, kaza wa kaza. Ñii ne ñoom xeexee, gis nga ay làmmiñ nañu woddoo. Moo tax mun noo ñàkk bañ a wax nag, mun noo ñàkk bañ a wax de, dañuy wax nag, ndax loolu moo fi bàyyi tarixa yi. Wax jooju ñuy wax moo fi bàyyi tarixa yi, waaye bu ñuy noppi léegi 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 tarixa daal di raaf. Waaye nag faw ñu kii ko. Waaw, mbir bi moom yenti moo feeñu seex mu ko joxee nag ne ko nii ku la topp ak kaza wa kaza, te ay kàcc kase la. Aka mun a kàcc waa ji.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, ziar naa leen. Waaw, kii moom mooy kan moom? Kii de li muy wax ni ute naag li ma déglu ci imam al-Barbahari de. Wax ji am na différence lool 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 sax. Waaw, ba pare dafa mel ni seen coalition bi da koy mu ngi yàqu de, parce que yaakaar naa ne ni muy waxee ni mu ngi yàq seen coalition bi, Murid ak Tijaan ak yeneen yi quoi.